Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke.
Kooku yow la kan? Silla, Silla. Silla, Silla.
Salaamun aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Kon jàpp ak weer yi mel na ni tàmbale woon na ca 18 heures yu tegal benn simili. Fii ñuy waxe ak yéen ñu ngi ci 19 heures 35. Jàppuk lenn ci weer wi tàmbali na fii ci Touba. Tey la 28 fan ci weeru octobre 2023. Tey la 14 jëm guddi fukk ak, tey la 13 jëm guddi 14 muy jàpp weer wi. Li leen waxoon ci njëlbeen ne leen weer wi moom njuumte bu ci am moo koy leeral, bu ci nit ñi defee njuumte tàmbale ko bis bu mu doonut, weer wi moo koy leeral boppam. Léegi fii Sénégal dañoo waxoon ne weer wi mi ngi tàmbali benn fanu talaata, loolu moom weer wi dàq na ko ku li yan maanaam tamaaman, ndax bu dee dañ ko tàmbali benn fan talaata kon tey la 12 jëm guddi 13, te guddi 13 moom dees ci jàpp jant bi. Kon tey la 13 jëm guddi 14, weer waa ngi noonu. Li ko tàmbalee ci heure bi ñuy wax ak yéen 19 heures 36 ba kere ñuy àgg 11 heures 14 mooy li ñuy tuddee jàpp lenn ci weer wi, ab xaaj ci weer wi. Ah, takkandeer suuf si day muur lenn ci weer wi, day muur, da ci muur ab xaaj. Muur xaaj ba muy muur xaaj bi nag 19 heures 35 lay tàmbali. Jàpp gi moom tàmbali gi moom tàmbali woon na ca 18 heures benn minute, mais bu tàmbalee foofu tamit fi nga xamee ci la weer wi tàmbalee dugg nag, nga xam ne lenn ci xaaju weer yi mi ngi dugg ci takkandeer suuf bu baax, loolu 19 heures 35 bi la tàmbali. Mi ngi war a yem, maanaam bu demee ba nga xam ne li ñu war a jàpp lépp ci weer jàpp nañ ko, loolu mooy 20 heures 14 lay doon. Suñu demee ba 20 heures 52, jàpp ñu jàppoon leen ci weer wi, ci la takkandeer suuf si tàmbalee wàccaat. 21 heures, 22 heures 24, 25, lépp daal di jeex tàkk. Kon dafa am fu ñu koy tàmbalee jàpp. Foofu boo xoolee weer day mel ne dara sikku ci, ndax bët da ko dul mën a dab. Kañ la bët di dab ne weer wi jàpp nañ ko sa dëgg-dëgg? Mooy 19 heures 35 bii ñu weesu, nga xam ne bët dana ko xool gis ko 19 heures 35. Suñu demee ba 20 heures 14 mu leer lool, gis nga ko jamono ji ni mu mel, boo xoolee weer da nga gis pàcc bi ni ci takk ndeer suuf si dugge. Mais suñu demee ba 20 heures 52, takk ndeer suuf noonu muuru woon ab pàcc ci weer wi, ab xaaj ci weer wi, loolu day daal tàmbalee wàccaat nag, di wàcc ba set. 20 heures 35, 21 heures, ne ba 21 heures nga gis ne maanaam boo xoolee weer wi day mel ne dara amu ci, dara muuruwu ci, waaye fekk ne boobu muuru na tab ba tey takk ndeer baa ngi koy tiim, da koy tiim rek mais du ko laal. Su ñu nee ba 22 heures nag 24, 25 minutes mu daal di jeexaat tàkk, lenn ca takk ndeer suuf dootul jub weer wi. Kon jàpp googu mi ngi nii tàmbali na. Kon tey la guddi 14. Suñu demee ba 20 heures da ngeen gis ne weer yi tàmbalee naa xaaj wër gi muy wër suuf si. Suñu ko tàmbalee gis mu tàmbalee xaaj wër gi muy wër suuf si. Suñ demee ba heure 24 ci la weer wi di xaajal nag dëgg dëgg wër gi muy wër suuf si. 20 heures 24 bii di ñëw, 20 heures 24 bii di ñëw, li ci des bariwul, ñu ngi ci 19 heures, 20 heures 24 ci la weer wi di xaajal wër gi muy wër suuf si. Nga xam ne 550 millions kilomètres yi nga xam ne clôture boobu soo ko xaajee ci digg bi, weer wi wër na benn xaaj, mu des benn xaaj bi. Kon tey la guddi 14 ci weer wi. Kon li may wax rek, séentu weer wi luñ jar a bàyyi xel la, ndax fii ni ñu séentoo weer, wax naa ko, jant bi day solu yàgg, ñu noor a nodd timis, suñ noddee timis toog tuuti door a julli, bu ñu jullee toogaat tuuti génn di séentu weer, fekk weer wi dem na. Loolu may li te ëpp ci weer wi duñ ko gis.
Su dee weeru kor yi nag, nit ñi dañ koy teel a séntu, ñëpp koy séntoondoo, moo tax ñu koy gis. Weeru Tamxarit du weesu mi ngi kon ci 1,1. Weer wii nii muy rek gàmm wi, bi ñu koy séntu keroog ca dimanche ja, mi ngi nekkoon 1,1, te nee nañ gisuñu ko. Ndax lan? Biñ koy séntu booba fekk na weer wi wàcc, ndax booba jant bi mi njëkk a sooy weer wi 35 minutes. 35 minutes nag jant bi day soo ba am 10 minutes fii ñuy door a noddu. Tey rek ci mujj, tey maa ngi doon topp jant bi fii ma nekk, jant bi sona 4 minutes yi ñu ci doon dolli pour wóorlu jant bi wëy na, bañ dolliwaat ci 6 minutes nga door a dégg jàkka yi di nodd. Nga xam ne kon nodd waxtu timis bi fi mu ne respecté wuñ ko, maanaam duñ ci nodd daal li ma bëgg wax. Tey jant bi sona ba am 10 minutes may door a dégg ñuy nodd. Loolu bu fekkoon ne ñuy nodd xam nañ waxtu wi dëgg-dëgg, du demee noonu, ndax jant bi moom xalaa kulli xal saa bu sowee rek noddu timis jot na. Léegi dañ ci doon dolli 4 minutes nag pour wóorlu sowu jant bi. Léegi dolli nañ ci 4 minutes ba noppi dolliwaat ci yeneen 6 minutes, muy 10 minutes nga door a dégg ak noddu. Léegi nag loolu boo ko dee génne ci les bu nuwee séntu weer wi, jant bi so ba am 10 minutes nga door a noddu timis, am 2 minutes door a julli, am 5 minutes toog ko di wér, boo gëdee dangay fekk weer wi dem, wa ilaa mu wàccee ci position boo xam ne dafay nekk ci suufu cercle bi, nga xam ne bët dootu ko mën a gis. Nga xam ne il faut buñ bëggee di gis weer wi, fokk ñu régler ni ñu séentoo weer wi. Waaw, bu dee fi ne da ngay seet ne bu dee weeru kor yi, nit ñi dañ koy gis lu bari, day nekk ci position boo xam ne sax bët bu leer dëgg koy gis, waaye mbooloo mi koy séentu ñëpp du ñàkk seeni bët baax, am ñu seeni bët baax moo tax ñu koy gis. Weeru kor yi 2022, ndax weer wi ci 2023 bi dafa mat 30 fan moo tax, mais weeru kor wi 2022 bi ñu koy séentu mi ngi woon ci 0,87, ci yenn kii 0,90, te teewul gox yu bari ci Sénégal dañ koo gis, ndax ñëpp génn di ko séentu. Mais noonu ñu ko defee weeru kor yi nag, bu ñu ko doon defee weer yëpp, léegi weeru Tamxarit ñëw nekk, waxuma la zéro virgule, mais nekk 1,1, nga xam ne déclaré woon nañ gisuñ ko, ndekte am na ñu ko gis ci gox yi bari, ndax ñu ko séentu ci yeneen gox yi dañ ko gis. Weer yu weesu nekk zéro virgule, maanaam nekk virgule 1,1, te nee nañ gisuñ ko. Ndax lan? Jant bi dafa njëkk a sooy weer bi 35 minutes, jant bi solu yàgg 10 minutes te julliwul, mu des 25 minutes ñu julli. Bi ñu jullee, jàppal ne diggante fi ñu nodde fi ñuy julli lépp ba sëlmal presque day jël 10 minutes. Kon mu des 10 minutes, mu des 10 minutes, maanaam 10 minutes, 10 minutes, 20, mu des 15 minutes. Fekk na weer wi wàcc na ci kuus bi nga xam ne bët du ko mën a gis. Loolu mooy problème mu séntu weer fii. Ba ca des mooy bu fekkoon ne bu ñu koy séntu, dañ koy séntu ci mbooleem quartier yi ne ci biir dëkk bi yëpp, bu dee Touba la, bu dee Dakar, bu dee Diourbel, waaye jàkk yëpp war ko séntu, jumaa yëpp war ko séntu. Weer yi mënta réer, ndax weer yi moom fi mu ne àgg na ci xam-xam, fi mu ne mënatut a réer ci xam-xam. Nit ñi kay ñu ngi koy séntoo la leen di réer, ndax loo xamee ne xam nañ seconde yi muy dox. Weer wi waxtu wu nekk mi ngi daw 3700 kilomètres. Loolu boo ko seetee par seconde bu nekk dafay daw presque 1 kilomètre bu teg ay virgule. Minute bu nekk mu daw 60 kilomètres yu teg. Kon weer yi moom xam nañ ko fi mu ne, kon mu réerut. Léegi nit ñi séentoo weer fii Sénégal, dama koy wax, bu dee Sénégal 18 millions lañ jàppal ne, wala 17 millions, li ko liy séentu weer yi ci weer wu nekk mëtu zéro virgule. Moo tax waxtu wu ne daanañ annoncé ne weer wi feeñu, fekk weer yi feeñ na. Léegi na weer yi saa boo ci defee ay njuumte, sama sang bu tedd ba Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, maa ngi koy fàttaliku bu baax, wenn weer wu mel 2006 Korite ga bi mu amee jafe-jafe bi mu weesoo noonu ay fan, am kilifa bu baax gu ñëw ci moom naan ko te weer wi tey lañuy jàpp ñaata fan. Sëriñ bi ne ko weer wi kenn du ko jàpp, mooy jàpp boppam. Weer yi moo naan tey laa benn fan. Xam nga naan talaata ku ko def benn fan, tey war a doon sa 12 fan jëm guddi 13 ñu jàpp weer wi, war ngaa xam ne yàqu-yàqu am na, sikk am na ci ni ñuy séentoo weer wi. Tey jii la 13 ci li wér ci xam-xam, jëm guddi 14 jàpp nañ weer wi. Mais tey mënut a nekk 12 ba noppi ñuy jàpp, jëm guddi 13 ñuy jàpp weer wi. Kon benn fanu altine la, mais du benn fanu talaata. Loolu mooy li tege ci xam-xam. Kon séentiinu weer wi la ñu war a bàyyi xel. Mais bu nee dañuy dem woote Dakar rek, benn waay boo xam ne moo fa toogal murid yi, wala ñu woote commission Dakar, woote ci ay dëkk ne woo nañ ñeneen fa toogal, ñeneen fa toogal mën nañoo bañ a séentu weer wi sax, wala boog duñ nekk mbooloo mu mën a gis weer. Kon dañoo war a bàyyi xel, ndax weer moom mbooloo koy séentu, te kii séentu weer war naa xam heure ban la jant bi so, lan la jant bi njëkk a soo weer yi ban côté lañ koy séentoo ci jaww ji. Mais bari na koy séentu weer xamul sax fan la war a xool, day nëng-nëng ci asamaan si noonu di xool rek, kooku mën naa bañ a gis dara wala mu bañ a xam heure bi. Kon séentu weer dafay aajo mbooloo, aajo heure yi ñu koy séentu. Weer waa ngi nii, Ngeen di seen mi ngi ci seen ko nii. Li ma ciy dolli mooy bii ci guddi. Waaw, bii ci guddi. Tey la samedi, ajjuma, démb ci ajjuma ci guddi bi, guddi samedi gi. Dafa am ñu bari ci Sénégal ñoo xam ne gis nañ benn leer leer boo xam ne dafa mel nu jógee côté, bu dee fii Sénégal, côté Gànnaar, mel nu jëm côté Saloum. Ci ñu koy nettali, ndax man gisuma ko, dafa ma fekkoon ma jàpp, génnuma woon. Nit ñu bari na gisuñ ko, ndax nit ñi heure yi ñuy wax dafa wuute. Ñii danaan côté 20 heures, ñii naan 21 heures. Sénégal heure yi benn heure mënu fee wuute. Waaw, maanaam loolu mënut a nekk. Kon day am ñu ko gisut. Waaye ki ma njëkk a woo ne da koo gis, booba ñi ngi daanaka ñi ngi noddu gee. Kon jamono jooju lay doon. Ma toogaat ba ay 21 heures, ginnaaw bi message yi ma jot yëpp dañuy wax ne ñi naan 21 heures rek, ñi naan côté 22 heures rek. Comme Sénégal mooy li ma wax rek, yu bëri fi mu ne xamuñ ne biir Sénégal mënoo fee nekk ba noppi waxtu wi wuutee noonu. Heure bi ko Touba di gis, moom la ko Dakar di gis. Loolu bu dee ci ni ñuy doggee wala ni ñuy jullee mën na am wuute, mais bu dee ci doxiinu fëlëg bi ci jaww ji moom, loo gis Touba, Dakar da koy gis fi saase, Sénégal gépp dañ koy gis fi saase. Loolu moom gis-gis boobu mënu fee wuute. Ñu ngi leen séntu weer rek wala fenku jant bi. Bu jant bi xasee na tëll ba jant bi nekk nii Touba, waa Dakar ñu ngi koy gis, ñeneen ñu ngi koy gis. Mais leer loolu boobu, loolu niask la. Niask dafa am ci jaww ji lu bari luy leer. Ñu bari danaan biddiw bu fenk. Biddiw du riddi. Biddiw yi fañ nekk, jant ba sax jotee fa, damaa jëlaleeg yeneen yi ci des. Amul biddiw buy fàq, loolu amul. Biddiw yi moom am na ci yoo xam ne waxuma la fii jant bi nekk, su jant bii ngay seen, bu ko biddiw yi jege woon 1 kilomètre, 1 million kilomètre, jant beeg système lumière bi léppay ànd ak tàkk. Parce que bu ci nekk dafa am degré boo xam ne boo ko jegee sa morom, mi ngi mel nga yar camion buy daw 1000 kilomètres par seconde romb aw xobu nixma. Hélicoptère yi bu ñu waaj a naaw képp, xandal képp bu yëngoo, lépp lu ne ci suuf si, pënd bépp ay jug. Biddiw yi noonu lañ mel. Am na ci yoo xam ne bu ñu jege woon jant bi, jant beeg suuf seeg mustare mu soxal ak yëpp ay ànd rek tàkk benn yoon, wala moxoñoo yàqu, système bépp ay yàqu. Moo tax biddiw du fenq, maanaam du riddi comme ni saa boo gisee ci asamaan si lu riddi lu leer, ñaare maanaam mu nekk jum. Jum mooy lan? Wa innaa lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan sadidan wa suhuban, suhub yooyu, waaw. Wa inna kunna naqudu minha maqaida lissam fa man yastamih al aana yajid lahu sihaban rasadan. Sihaab yooyu saaru leer la guy bàyyikoo ci biddiw yi di xooy, daan topp jinne yi daan déglu wala sayt di ko indi seytaane yi, mel nag leer topp leen di leen lakk. Loolu at mu nekk ci àdduna bi li ciy wàcc jóge ci asamaan si jëm ci suuf àgg na ci 24 000 yu teg, maanaam 84 000 yu teg laa bëgg a wax, 84 000, 84 000 yu teg. Bu dee Sénégal gi lim ci am presque toll na ci 200 et quelque wala 300 et nangam yoo xam ne day wàcc ci Sénégal gi. Mais loolu du amul benn yàqu-yàqu bu muy def moom, noonu la bindoo. Xëy na fii Sénégal ni mel sax, mais boo demee ci yenn réew yi da nga koy gis ni muy wàcc fajar gi wala guddi gi, bari lool, def ay xuy xuy di wàcc. Ni yàgg si nag mooy loo xam ne ñoom dañoo nekk ci dañoo ñoom day wadd léeg-léeg. Ni yàgg si aw donj lay doon woo xam ne lii day doon xeer, lii doon beneen matière, benn armignon ba përëm ba nangam, comme ni ko Yàlla bindee. Su rotee ca kaw di ñëw nag, bu duggee ci kuusu suuf si, mooy li ñuy tuddee xulaaful gaw wi, nga xam ne couverture suuf si mooy mbalaan mi nga xam ne moo ëmb suuf si. Mbalaan moom moo koy capturer, moo koy désecté, maanaam moo koy toj, mu def ak leer gu rëy, leer goo xam ne day leer nañ ñi. Sénégal gi lim fi am bëriwut, mais am na ba tàyyi. Bu dee ci yeneen réew yi toujours dafay am, mais Sénégal gi lim fi am bëriwut. Léeg-léeg nag mu tas balaa agsi suuf, léeg-léeg nag mën naa wàcc ba ci suuf si, mais saa bu wàccee suuf, boo demee fa mu wàcc am pax lay doon mu xóot. Soo ko gasee da nga gis xeer wi, benn mu toll ni ab birig baa mu ëpp ab birig, mën naa toll ne mën naa gën a néew tamit ab birig. Sénégal gi am na fi ba tàyyi, mais distance bi mooy soree. Loolu moo fi jaaroon biig, nga xam ne moo ridd ci jaww ji noonu. Léegi dafa dugg ci jaww ji ba noppi tasaare, moo tax ñiy jàpp ne ay pétard la, fekk nu pétard. Néeg sooy bu am na nu ko jaww ji toje, bu ne xuy ba leer rek day tasaare, def ay ferñeent wàcc. Léeg-léeg nag mu toj ba noppi wàcc ci wàcc leer nañ ba noppi du tasaare comme pétard, wàcc ci suuf si, ba dafay def kàmb. Boo ko gasee da nga koy gis. Ñu bari Sénégal mën nañoo seere loolu, xam nañ li may wax ci ñi masa am. Am na góor gi sax fu masa wàcc boo xam ne góor gi ko jëloon Ci guddi gi comme kii la ànd ak mbooloo mi dem gas ko génne ko, muy bañ kenn xam, mooy da koy njegenoo. Bi mu ko njegenoo, bi mu xëyee suba dafa gumba. Ndax lan? Dafay am matière kimia yu nekk yoo xam ne yooyu dañ ko waroon a saytu. Même bu biig bi waroon nañ ko saytu ndax wàccul fenn ci réew mi. Mais xam comme réewum Sénégal yu bëree bëri intéressé wu leen ci loolu, ci gouvernement bi ñëpp ci am, mais mënoon nañ ko topp maanaam wàcc fenn, ndax xeer yooyu léeg-léeg ñu ànd ak ay matière yu riche. Fan yi am na benn vaisseau espace bu ñëw indaale ay gramme ci wenn xeer woo xam ne 225 grammes la ci indi. Benn gramme bi, bi ñu ko xaymaa, mi ngi toll ci 2 milliards yu teg ci xaalis Sénégal, maanaam 4 millions dollars lay jar. Kon matière yu cher lañ, doj yooyu du caaxaan. Moo tax mënoon nañ ko topp ba xam lu mu doon, mais diggatuma ci Sénégal, xaw ma ñu dénk wàllu googu, waaye dégguma ci. Comme Siin rëcc leen fi ay vaisseau espace ay yoon yoon mu wadd, benn bi dal na ci ay réew yu bari. Day am vaisseau espace yooyu ñuy yónni, marka fada yi yooyu, léeg-léeg dañuy rëcc, ñu koy contrôler. Bu ñu rëccee nag, bu ñu daanu, bu ñu duggee ci kuusu ozone bi, day wàcc. Léeg-léeg mu dal ci ak kër lakk ko, wala mu dal fenn rey ñenn. Ba tey loolu day am. Wala satellite boo xam ne dafa dem ba ci kaw rek mu kalaate toj wàcc, comme ni mu defoon Columbia, seen kii boobu, marka boobu defoon noonu. Kon yooyu xeet yu bëree bari la, mais lépp loo seen muy xuuy ci asamaan si nga di ko bës bët muy riddi, loolu du biddiw, biddiw doxewu noonu. Elon Musk bi moom société bi ñu tuddee Space, nga xam ne dafa am benn safinatun fadaiya, benn kii ay satellite yu bari yu mu tegale, nga xam ne bu ñu dox ci jaww ji da nga leen di seen mu leer nañ ñi mel ni luy wër gudd lool, day jaaxal ñu bari, fekk loolu ay satellite dong la. Waaw, waaye ni yàgg si moom mooy loo xam ne bu duggee ci jaww ji, couverture, maanaam couche wala mbalaan wala cercle bi nga xam ne moo cercle suuf si moo koy toj. Suy wàcc nag day leer leeraay goo xam ne léeg-léeg sax mu ànd ak am riir, sans départ rek ànd ak lu mel ne luy toj, fekk moo koy def noonu. Yooyu tamit dañ koy war a topp di ko saytu. Kon jàpp weer waa ngi noonu, bëggoon naa leen ko génneel ci télescope bii ma yor, nga xam ne leen ci sangu si tedd yi fex nañ ba wutal ma ko nii, bu am solo la, waaye jumtukaay xam ne yi muy àndal moo xaw a manqué. Waaye kon dama ciy dëpp appareil bi wan leen weer wi mu leer naññi. Su ma nee nii sama bët danaa ko gis mu leer, danaa ko xëcc ba mu jege ba mel lu ko téye, mais appareil mënuloon, appareil mënu koo teg ci kii bi muy taxaw. Xañ na yeneen jumtukaay yi su matee danañ ko mën a topp. Télescope bu am solo la. Waaw, ñi sant bu baax ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba mu jàpp ni nii mën a am, donte am na yeneen yu gën a niveau, am na yeneen yeneen, mais bii mënees na cee xool weer wi xëcc ko ba mu leer, mënees na cee xool yenn biddiw yi xëcc ko ba mu jege la ba nga koy gis. Fi mu ne boo ñëwoon taxaw xool ci bën bën bi nii fii, boo ci xoolee weer wi da nga koy gis, leeraay gi muy leer day mel ni bolon glace, donju glace woowu ngay seen leer set wicc. Mais mënuma cee teg appareil bi ndax amul yu ko téye, waaye am na ay jumtukaay yoo xam ne bu ñu ko amoon da ciy mën a capturer ba nga xam ne weer wi da nga koy am directement mu leer lool ci yow, ba booy séntu weer weeg yëpp day mën a nekk. Mais xañ na Yàlla dana jàppandal lépp ci baaxub sëriñ bi. Kon tey jii la jàpp weer, gis ngeen ko, mi ngi noonu fi mu gis nga benn mocc weer wi dugg na ci takk ndeeru suuf si, yéen a ngi koy seen noonu. Kon tey la guddi 14. Fi mu ne weer yi bu ñu demee ba ci kanam tuuti, feeg 20h24 ci lay xaajal wër gi mu wër suuf mu des benn xaaj bi, moom ngeen di seen noonu. Jàpp weer yi fii ci Sénégal ak ci yeneen réew yu baree bari. Jàpp gi nag Amérique du ko mën a gis. Jàpp weer wi Amérique du ko mën a gis, ndax buñ diggante bi ko jàpp day fekk Amérique ñoom seen jant soowagul. Waaye Sénégal ak réewi arab yi yeeg ak bépp réew boo xam ne jamono ji sa guddi jot na da nga koy gis. Mais jamono yi réew yi nga xam ne seen suba jotagut, maanaam seen guddi jotagut, ñoom duñu mën a gis jàpp ak weer wi. Amérique ci la bokk ak mboolem réew yi mu làngool ci gox yi mu nekk. Lii nag mooy jàpp weer wi. Kon liñ doon gis biig mu xuy noonu, bi ma ko nit ñi waxee, loolu ni yàgg la. Waaw, mooy niyaas yooyu nga xam ne boo demee ci yenn réew yi nga xam ne dañoo faree ci koñu suuf si, nga xam ne dañoo ne ci njobbaxtali foofu, moom la mu fay am bari na lool. Bu yeggu rek am na ci bu wàcc Indonésie boo xam ne wàcc na ba doonu xeer, bañ jël ko génne ko, gas ko génne ko. Ci suba rek maa ngi jokko mel mbokkum taalibe, mu ne moom seen dëkk amoon na ko bu yàgg ca maamam ba mu jëloon ko, nga xam ne dañoo dégg ci ki dégg am riir ni suuf mu xuy leer wàcc fenn, ñu topp ko ci guddi gi gis ko, gis am kan, ñu gas kan mi génne ko, mu mel ni aw xeer comme ni biir yi toll.
Maamam ne lii kat naa ko denc ba suba bala ci benn coow di am, daal ko njegenoo, mu xëy suba far bët ya muuru. Xamuñ ne xeer yooyu day am gaz, day am yu bëree bëri yu muy àndal yoo xam ne moo tax fi ne boo demee ci ñi am problème mu bët yu metti, fi ne buñ koy faj ni nga xamee dem naan bisaab bu xonq wala dem tuufu ci bët yi yëpp mën na koo faj, mais boo jëlee jar xaw koo tey njegenoo ko, lu ko gën a gaaw a faj ba yu bëri yu metti amul. Ndax fii ndong gi toll nga xam ne fi ngay njegenoo, moo tax kuy njegenoo tamit am na niveau bu muy toll, ana moom bu ko tolloo day yëkkati sa njegenaay bi nga njegenoo, day yëkkati sa tension. Bu fekkee am na njoolaay bi centimètre yi am na fu mu weesu, loolu li may wax ni ci wàllu wér-gu-yaram la. Bu ko weesoo rek mën ngaa yeewu sa bopp di metti, mën ngaa yeewu sa yaram di metti, mën ngaa yeewu amee tension. Moo tax njegenoo loo xam ne rek dafa nekk ay matières yoo xam ne turweeguñ ba xam lu doon, boo ko njegenoo day def direct ci sa bët yi, ndax bët yi dafa am sadit yu ko liyee yoo xam moo ñëw ba ci fi ndongi toll ci doq gi. Moo tax ñu bari bu ñuy faj sax, bu dee ci côté Chine, yenn réew yi duñ opéré, duñ def dara, luñ lay faj bu dee ci bopp ci doq gi lañ koy jaare, bu dee ci ndigg wala biir ñu jaar ko ci tànk yi wala ci loxo yi, nga xam ne moom tuddee xilmul mun xakasaat, la science réflexion lañ koy tuddee. Moo tax moom bi mu njëkkanoo xeer woowu mu xëy bët yi muuru. Ginnaaw bi dégg naa autorité yi ñëw nañ jël ko si barke may jokkoo ak moom. Ni yàgg si yooyu wala ñooy def noonu. Léegi nag ñoom buñ jugee ca kaw di rot, bu ñu duggee ci couverture bi nga xam ne moom la Yàlla wërale suuf si, mu nekk juróomi étape ba lu ko ëpp. Tabaxatu ozone, tabaxaat yooyu mu def yooyu yii dañuy garder ba xeer yi war a jóge ci kaw, buñ naree rot ci suuf si, yooyu ñoo koy tabaxaat yooyu, couche yooyu ñoo koy toj. Suñ ko tojee nag day wàcc fenn, la cay ñëw mën naa toll ni ab mool, mën na koo ëpp, mën naa gën a rëy loolu. Léeg-léeg tamit mu toj ko toj yoon woo xam ne ak leeraay dong lay doon, day mel ni day riddi ba ñëpp seen ko, mu tas mel ni ab pétard noonu, yooyu lay def. Mais loolu tamit c'est naturel, noonu Yàlla bindee jaww ji ak asamaan si ak suuf yi yëpp, ba ko bindee ba tey yàqu dara ci suuf si, yàqu dara fenn. Suuf si moom la ciy dal ba man caa indi jafe-jafe bariwut. Mooy fekkonte ne jëmmi ni yàgg bi dafa wàcc ci boppam moom ni mu toll, ça dépend ci gramme yi mu toll wala ci kilo yi mu toll wala ci tonne. Bu fekkee dafa toll ni ay tonne wàcc ci suuf si, fa mu wàcc moom mën naa rafle, mel ni dinosaure yi la leen jële woon ci Arizona ba tax dinosaure amatul ci àdduna bi, benn nuage bu fa wàccoon la. Boobaa léegi war naa mat 60 millions yi at ak juróom amatul. Am na nag benn nuage bu ñu séentu boo xam ne 2126 la war a ñëw, boobu moo gën a moo ëpp doole nuage boobu 300 yoon. Kooku moom bu wàccee ci suuf si, musiba naaru laahi la. Waaye li fekk agul ci yenn tonnes yi, bu laalee suuf si du am benn problème, fa mu wàcc rek lay defam kan wala mu def fa dara. Mais am na fu tonnes yi àgg moom ni yàgg boobu bu wàccee ci suuf si moom fa mu wàcc, bu dee ab dëkk la, bu dee am réew la, mën naa raafal lépp. Ça dépend ci ni mu toll. 2011 am na benn taw bu amoon Russie, xeer yooyu am na ci yoo doon fa mu wàcc daanaka lam fa rey mat na junniy nit daanaka. Ça dépend. Te gis nañ ne yenn xeer yi biñ leen xaymaa, bu ñu wàccoon mën nañoo nëpp, mooy mën nañoo dëpp réewum lëmm te wàccuñ. Kon loolu lépp ci yërmande sunu borom la bokk. Waaye ni yàgg si boo xam dafa dugg ci jaww ji tas doon xeer wu ndaw wàcc wala mu doon ak leer, loolu moom yàqu dara ci suuf si, yàqu dara ci jaww ji, yàqu dara ci lenn. C'est naturel la, luy am lu baaxoo am la, ñu bàyyi ci xel. Léegi nag weer wi wane na benn fot, mooy waaye ne tey la 13 jëm guddi 14. Loolu moom leer na fi mu ne. Kon benn fanu altane la, ndax weer waa ngi nii ñu jàpp. Weer wi, jàpp weer wala jàpp jant, maanaam muurum weer wala muurum jant, loolu dafay régler calendrier yi. Dafa bokk ci réglage bi tax weer wi semaine yi duñ jaxasoo, bis yi duñ jaxasoo, guddeeg bëccëg du jaxasoo. La samsu yanbaqi la an tudrikal xamara wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxoon. Noonu ko Yàlla programme nga xam ne jant bi du dab mukk weer yi di ko fekk ci cercle am, wala guddi gi di njëkk am bëccëg gi, di jiitu bëccëg gi, maanaam bëccëg war a ñëw ba noppi guddi ñëw te bëccëg ñëw gu kooku mënta nekk. Ni nga xamee ne ni bis yi toftaloo, tàmbalee ko dimanche mooy dibéer, altane, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, noonu toftaloo mënta jaxasoo. Benn bis mënta njëkk ci morom ja, wala bis ñëw ba noppi te beneen bis ñëw bu mu ñëwaat mënta nekk. Ndax lan? Loolu lépp li koy réglé jàpp weer wi ci la bokk. Bu dee jant bi tamit la même chose. Wali ta'lamu adada sinina wala hisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Yàlla dafa détaillé détaillé boo xam ne leer gi mu leer, ndax bu ci nekk sa calendrier dafa am ay fan yu mu doon. Fan yooyu nag du rëcc mukk.
Lii tax du rëcc nag, bis yi di doon bis yi ñu doon, waxtu yi di doon li mu doon, semaine yi noonu, weer yi noonu, at mi noonu, loolu jàpp weer wii ngay seen nii mooy tax loolu du mën a am. Weer wi saa buñ ko jàppee dafa lay xamal rek fan la weer wi toll, ndax duñ ko jàpp mukk ci guddi goo xam ne weer wi du ci xaaj wër gi mu wër suuf si. Duñ jàpp weer wi mukk ci guddi guddi gi nga xam ne ci la xaajale. Waaw, fi ne bu ñu demee 20 heures 24, secret ku yor sa montar nga gis 20 heures 24 jot na, xamal ne weer wi jamono ji buñ xaajoon suuf si ci digg bi, benn xaaj moom weer wi wër na ko ba noppi, mu des beneen xaaj bi. Loolu rek lay tegtale. Loolu nag du ko def mukk ci guddi lu du guddi 14 ba bëccëgu 14 ba ngoonu 14 jëm guddi 15. Loolu rek la ko weer maa def, mais mënu koo def ci guddi 13 moom wala guddi 16. Saa bu amee rek dañuy xam ne weer yi nañ ko tàmbalee woon am na fot. Jant bi tamit la même chose, nii rek la. Waaw, léegi nag benn fot baa ngi noonu. Léegi suñu demee nag ba netteele 26 fan ci ñi wax ne benn fanu talaata la, bis boobu ci la weer wi xëy, ndax moo waroon doon 27, ci la weer wi di xëy, mu leer nañ. Mais suñu demee ba ñi ne benn fanu talaata la, bu ñu demee ba ñetteele si 27, buñ xëyee kenn du gis weer, ndax day fekk xëyoon na ci démb sa, mu nekk ñaari fot. Suñu demee ba ñetteele 25, ñu war a séentu weer yi, xam nga weer yi day feeñ nag, kenn ku laaj sa morom. Weer dafay nekk ci ay virgule yoo xamee ne feeñu weer wu njëkk mënut a nekk ci loolu. Ba tey mu nekk yenn ñetti fot. Kon yii yëpp weer yi dana ko wane. Waaw. Kon ñu ngi siyaare ñëpp ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne jàpp nañ ci benn ab jumtukaay a ngi nii boo xam ne ñëw na ba yegsi. Moom laa yor nii di ci xool jàpp ak weer wi nii. Xañ na am na jumtukaay yu manqué yoo xam ne su ma ko amoon, dara dootul réer. Damay mën a jàngale weer waaye nag danga koy xam biddiw yeeg yëpp. Xañ na yooyu Yàlla dina jot. Kon ñi ci jàpp ba mu sotti ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xañ na du ma tudd tur, waaye am na mbokki taalibe yi jàpp lool, wax dëgg Yàlla, ba bii moom sotti na, sotteegul na, ñu tàmbalee ko. Ñu ngi ci sant ñëpp nag. Wa maa taf'alu min xayrin ya'lamhu llah. Lii lépp pour liggéeyal xam-xam la, lu ci waay def Yàlla la koy fay. Kon def teel a tax rek am solo. Wa maa tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum. Kon lii lépp ci liggéey ci yoonu Yàlla, ndax ci luy tax xam-xam mën a jàppandi la. Ndax xam-xam dañ ko war a jàngale, suñ ko jàngalewul, ki ko xam lu mu ko xam-xam-xam, bu deewee jeex na. Te àdduna kenn saxu fi di wéy, koo fi gis day xëy faatu. Te ak faatu tamit amul limite, amul ab, maanaam amul bari xam-xam wala yor njariñ nit ñi ba tax doo faatu, amut. Kon dañoo war a def li ñu war a def. Loolu man fee sax ñeneen mën koo jariñoo. Lu waaye mën a xam, nu mu mën a toll, loo bari bari njariñ, suñ ko programme ba nit ñi mën caa jariñoo, boo faatoo mu jeex. Sénégal li ñàkk ci ay borom xam-xam kenn xamu nuñ toll. Te waxtu woo xam ne ña ngay dooleel fokkat ya, ña ngay dooleel caaxaankat ya, ña nga ca yeneen yu amul njariñ ya, waaye xam-xam buñ mën a jariñoo mu leer naññ ci làkku wolof wala ci waxin wolof yi, moom daanaka day des ginnaaw moom. Te ñu man mii di ko xam ak am ci lu ma xam, ñeneen am ko lu ma xam, ñun ñëpp a yem. Bis day ñëw rek ñu faatu mu jeex, te kenn du xam kañ la nag. Te nag luñ mën a yaxal la, luñ mën a defar la ba nit ñi mën koo jariñoo. Waaw, waaye nag Yàlla ci boppam moom, yonente yi nii lañ fi nekkoon, ñëw yor mission, kenn du leen jàppale, ñu coono ba keroog ñu fiy jóge rek. Ñun ñëpp ci loolu la ñu nekk. Waaye daal mbokk yi nga xam ne ñoo jàppandi ci lii bañ am benn télescope, ñi may wax ñëpp, ñi ci jàpp ñëpp ñu ngi koy dégg, xam nañ ko. Am nañ ci benn, mi ngi nii. Damay bañ a limitu ndax su boobaa day nuru la neen, waaye daal am na mbokki taalibe yoo xam ne jàpp nañ ci bañ am benn télescope boo xam ne mën nañ cee xool weer yi, mën nañ cee xool biddiw yu baree bare. Mën nañu am yeneen jumtukaay yoo xamee ne liñ bëgg a jàngale lépp ci astronomie mën nañ koo jàngale ba kuñ ko xas jàngal da nga koy xam, xam gu wér. Waaw, ndax jàngale ko lu yomb la. Fi mu ne 100 nit boo leen jëloon tey di leen defar formation feeg déwén, lu bëri ci astronomie dañ koy xam ba mën a demal seen bopp. Waaw, te ndax luñ ci jàngalu rek perte la, perte bu rëy la. Sénégal lañ ñàkk ci borom xam-xam kenn xamul nu mu toll, te xeeti xam-xam yëpp nag. Kon tele guddi jàpp weer wi, tele 13 fan jëm guddi 14, mi ngi noonu. Suñu àggee 20 heures 4 jot na, bu ñu àggee 20 heures 24 ci la weer wi nag di toll ci xaajal suuf si, nga xam ne wër na benn pàcc bi, mu des benn pàcc bi. Loolu weer wi guddi 14 la koy def, comme ni ma ko leer la, wala guddi 15, waaye du ko def mukk guddi 13. Te bu dee ñi ne benn fanu talaata la, tele 12 fan jëm guddi 13, kon loolu moom weer wi dàq na ko. Ñu bàyyi ci xel, kon ñu bàyyi xel bu baax ni ñu séentoo weer wi ci réew mi. Sénégal lu bare bare weer yi day feeñ ba noppi ñu ne feeñut, ndax lan? Ñi koy séentu dañoo néew te duñ mbool, te weer moom mbooloo ko war a séentu.
Ndax bu nit ñi maasee séntu ko, boo gisee weeru kori ñu koy gis, mooy nit ñëpp ñu gën a di ko séntu. Ñii bu seen bët bonee, ñii seen bët baax na, ñii bu seen bët baaxee, ñii seen bët leen gën a baax. Ndax am na bët yoo xamee ne li ñu gis lu mu néew néew, am na bët yu ko dàq gis ñaari yoon, am bët yu ko dàq gis ñetti yoon. Léeg-léeg weer day ne ci position boo xamee ne am na bët yoo xam bu ñu ñëwee boo tur ci 0% lañ koy gis. Nga gis bët yoo xam ne dañ koy gis ci 1%, gis bët yoo xam ne dañ ko gis 5%. Cals yooyu day am. Waaw, moo tax bu ñëpp maasee séentu weer yi, ñaar dañ koy gis. Ah, weeru kori woo xamee ne 0,90 la, ñëpp gis ko, mu bari la, mu leer lool. Weer wi ñëw di 1,1, kenn mënu koo gis. Mooy ñi ko séntu woon ca kori mbooloo ma la ñu bari bari, soo ko xaajee fukki xaaj, benn ba rek ko séntu. Loolu mooy waral ñaari weer ñu gisuñu weer, fekk weer waa ngi. Ñu ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, sunu borom may ko fan gudd ak wér ak tawfeex, ba naal yi mu sumb yëpp ci lislaam ji mu yeggale ko tan ànd ko moom. Sunu borom defal ñu wér, defal ñu tawfeex, xiirtal ñu ci lépp luy jariñ ab julit, xiirtal ñu ci dundu lislaam, waaye dunduin woo xamee day dëppoog ni ko Yàlla ak Yonent bi bëgge ak ni ko sëriñ bi bëgge. Di siyaare ñëpp, di dellu di yeesal sunu taalibe ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi, di ñaan sunu boroom xiirtal ñu ci bëgg ko ak sopp ko ak wóolu ko ak doyloo ko. Yàlla ñëpp am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.